Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alqaa'ili fi muxkami tanzilihi: allahu a'lamu xaytu yajcalu risalatihi. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman, sayyidina Muhammadin safwati bani adnaan, wa ala alihi wa sahbihi ahli lihsaan, wa radiya allahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf, faxri diini wal watan, mawlaana al abdi alxadim Ahmad bni Muhammad bni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci ndigal ak kàddu ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moom lañu xoole jëme Sëriñ Tuubaa te ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Sëriñ Tuubaa nag bokk na ci lim ñu njëkk a fàggul mooy kilifa gu mat sëkk, kilifa yu mat sëkk yoo mat liñ doon te xam liñ doon. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal bari ñu jot li ay kàddoom, suñ borom gën a doole kàttanam ak wéram, ndax ku ko xam xam fi mu toll ci diggam ak boroomam, xam diggam ak Sëriñ Tuubaa, xam fi mu nekk ni mu ko yéenee nit ñi, da nga xam ne am nga kilifa gu mat kilifa. Kon yàlla ko suñ borom dëggal te kàttanam ko te ànd ak wér. Di nuyoo boo xam ne nag ñu ngi ko jëmee ci njabootuk Alxaaji Njuga Kebe gépp nag, bàyyiwuñ kenn, tàmbalee ca ka ca mag ba ca ka ca mujj. Sëriñ Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ak sa bokk yépp. Sëriñ bàyyiwu ci kenn ndax bu tuddee day juum, waaye buñ ci tuddee Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo war a jataay bi, tudd ci soxna Moomi Kebe, tudd ci sunu waajur wi nga xam ne mooy soxna Moomi Buso. Soxna Moomi Buso yaakaar naa xamu leen maag Sëriñ Xaadim niñ demee, waaye ñoo bokk jenn maam. Soxna moom di ko bëgg Sëriñ Abdu Xaadir ba amu ci moom sago, ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Abdu Xaadir saa soo ko masaan nuyu ci sama waajur man mii la koy yebal, kon lu yàgg la. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, di xam ne rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy li am solo, ndax seen bàyyi bar bi ñu nekk ku gis lim fi naaloon ca yooye jamono, ndax bi mu fi jugee léegi man na 40 at ci ren tey. Ku gis pale bi ci ginnaaw moo naaloon ko fi ba nëgë ni, yaakaar naa pale bu ñu toll ci Sénégal amu fi. Kon kooka xalaatam bu xóot ak bëggam dëkk bi, ndax booba Tuubaa tuuti na, ay junni kër rekk la, ndax maa ngi koy fàttali ko yàggut. Kon yéeneem ak pastéefam ci Serigne Touba wane na ne Serigne Touba fay da ko. Kon Sëriñ Xaadim, sa jëf ji nga def, wax naa la ko keroog, li ci gën a ñor sëñ bi lii payug li Sëriñ Touba di wax jasaa'ul ihsaani lil xuddaam, waaye na ngeen xam ne lii leen la ci fay gi Serigne Touba fay sa waajur bu tedd, ndax néew na loo ci Sénégal wala ci àdduna nga gis ku suñ borom defaroon wërsëgutal noonu moo dem ba ci ay doom, boo koy seet sax li ci ëpp seeni doom dañuy tumuranke, ndax xañ na judd ci barke, bu fekkee tàggatuñ la nañ la war a tàggate, doo xam la nga war a xam ba def la nga war a def. Kon bu leen yàlla dimbalee lii nga def nii, wa jaalaha kalimatan baaqiyatan fi aqibi rek la, wóor na ma ne fa mu tëdd xolam sedd na. Jumaay Tuubaa ji kat xam ngeen ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi dañ koo fonk lool, ndax xam na ne mooy ndénkaanu Sëriñ Tuubaa. Néew na ñu nangu taalibe bu def bu yëkkat dara def ko ci, waaye moom baru bu Sëriñ Tuubaa nee mu mel lu bokk te li ci Sëriñ Saliou defaat Mooy or ba tiim barab bu Sëriñ Tuubaa, bàyyi moo ko fa def, ak karo yi ci biir ak décoration bi yàgg na ak buntu yi ci jëkkoon ne ba fi ne jëfam bari na ci jumaa ji loolu. Doomi Sëriñ Tuubaa yi fi jamono yépp itam oto yu bees teq ca yooyu jamono, oto yi américain la, ñëpp a ngi koy fàttali ko, ay Chevrolet yi di ay Cadillac, ñëpp la ko jëndee, xamewu ci woon kenn ba ci sëti Sëriñ Tuubaa yu mag yi. Kon loolu moo doon aw doxinam. Doxin wooyu nag yéen moo leen may lii, ndax li may wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ko def di ko rëccu, ndax loo ko jëfal rek bu dëggoo ci yow dana àgg ba sa njaboot. Moo tax bu ngeen fàttalikoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko woon ne fii ci Touba dem ba Ndakaaru gane ji ko, te Cheikh Abdoul Ahad daa wax ne ku ràññee woon la, dadaa wax ne plan ak Pastef dañuy nuru waaye bokk ko. Ñaana booy tàmbali nag doo ko mën a xam, waaye bu doxee ba ci biir da nga xàmmee lay plan, da nga xàmmee lay Pastef. Kon moom ko xamoon doomu aadama la, waaye jóge na Tuubaa ba Ndakaaru ganasi ko ngan goo xam ne yoon wépp la àndal. Ba mu jàllee ca yooyu jamono am na ku siiw ku bokkoon ci nguur gi, koo xam ne Sénégal gépp daa daw ci moom, ndax nit ñi abidu silmaali wa in lam yatma'u fi xamrihi fi jur'atin, nu ko waxee sax, wa in lam yatma'u min xamrihi fi jur'atin, xam nga ko ci imi dorit maa ngi fàtte bay bi. Kon nit ñëpp daw de jëm ci borom xaalis boobu, kuñ xam ne damay bañ a tudd turam, mu ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne ko dama bëggoon de nga gane sama defal ma na nga defal Ndiouga Kébé. Sëñ bi daal ne ko man de dama bëgg nga xam ne ndénkaanul jàmbur la yor, ndénkaanul jàmbur nag du fu la neex sippi ko fa. Ne ko kii li Ndiouga Kébé kat la tax ma gane ji ko, gane jiw ma ko ngir xaalis ba, waaye dafa liggéey Sëriñ Tuubaa, ma dem di ko gërëmi ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha boo gisee lii ñor ko mooy da ko dugal ca loola, xam na ni yéen lu ngeen am rek yoon wee ko moom. Te li ma ci gën a yéem nag mooy la doon aw giseenam rek, mooy Touba xaw ma ñaata kër la fi am ca yooyu jamono, booba kër Touba xewawut, waaye ba nëgëni kër goo ci dugg ba nëgëni ke gën a kawe ci àdduna mën na faa dal. Kon ak bëggam Sëriñ Touba kenn nattabliwu ko. Yow itam kon lii nga def tàmbali liggéey bu rëy nii def ko ngir wax ne li nga ci jublu mooy tàmbalee ko fii ci Touba. Kon loolu da nga topp ci ay jigoom. Kon loolu sëriñ baa ngi la ci sant te ci soññu taalibe yëpp nag ak jullit yi, ndax Touba moom la Sëriñ Touba waxoon rek, ku feex sam xel indiwut saw xel indi la fi. Kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ba suñu xel di ñu fi indi, njëkki suñu xel di ñu fi indi. Kon loolu mooy li jëkk ci kàddu yi, mooy rafetlu ko ak bég ci, rawatina nag li ngeen ko jëmale mooy li nga xam ne mooy jóge ci réew mi, ngeen fexe ba loolu jiitu ci centre commercial yi, ndax réew mi moom li fii ni ko ministère bi waxee dinaa ci ñëw léegi, fexewuñ ba li ñuy jëfandikoo ci réew mi di bàyyi ko ci réew mi rek, loola day mel ne buñ jàppee ni réew mi dana avancé dana des. Te li ma ci gën a neex ci kàddu gi ni nga ko tuddee, ndax Alxaaji Njuga Kebe lañ ko tuddee, delloo ko ko jukkal, waaye baatu lekk fii gi day firndeel ne, ndax man dégguma tubaab nag dama ci bayu jum, consommé local gi nga xam ne ci jamono yi Abdou Diouf ba nëgë ni ñu ngi koy wax te doonugut lu nekk waaxee malmuus, baat bi nga ko tuddee day wane ne kon bëgg nga mu dëggu ci biir. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal liggéey bi ngeen tàmbali ak yeneen somb yi nga xam ne tàmbali ngeen ko, muy Touba Terminal, muy projet boo xam ne bu àggee dana jural nit ñi ay xëy yu bari ci dëkk bi. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha ba nga ñëw yëgal ko koy damaa wax ne ma lii de mooy yitte ji ma gën a itteel, Te gën maa ñëw ci dëkk bi fi ne, ndax moom Yàlla may na ko basiiratu kuy gis lu sore sore la, te xam na ne nit ñi bëgg nañoo liggéey. Taalibe Sëriñ Tuubaa moom xamu ko nanguute liggéey, waaye bokkuñ ci, ndax murid yi moom xam ngeen ne liggéey naka jekk dafa bokk ci leen liñ leen di màndargaale ca jamono tubaab yi ba nëgë ni ci wàllu mbay ba muy ba ñi 1960. Am na ku wax ku ñu Xubayriyaan, benn anglais la, defoon benn étude bu yaatu ci Sénégal, waaye waxoon na ne li ñor ci Sénégal ci biir réew mi 60% yëpp yoonu murid ko ñor la. Loolu nag nëgë ni mooy dox ba nëgë ni, ndax tey jii wax naa ko fan yee bu yàggut, te loolu jataay la boo xam ne lu mat di fàttali la. Maa ngi ko waxoon ministre Moussa Balde, ma nekkoon ministère agriculture ci jamono yi président Macky Sall. Mu ñëw fa ñu waxtaan, ma ne ko ndax mas nga seeti Xelkom, tool yi Sëriñ Seexum Sëriñ Saaliw yi? Mu ne ma demaguma fa. Ma ne ko nag ku bëgg a développer mbayum Sénégal te demoo Xelkom ci Sëriñ Seex seeti ko, jàpp naa ne des na, ndax kon koo xam ne tey bu ñu doon xool Sénégal mën nañoo wax ne mooy baykat bi gën a mag ci Sénégal moom Sëriñ Seex. Kon kooku ku ne bëgg ngaa développer mbay, faw nga diglu ay xalaatam. Loolu yàgg na ko laaj, dina ko fàttali. Waaye kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal leen njabootu Ndiouga Kébé gépp ngir seen positif ak seen yitte. Dara génn ci Sëriñ Tuubaa, da ngeen ko donn ci seen biir deret ji, kenn sañu ko ci bañ. Ku ci gën a bëgg Sëriñ Tuubaa rek doo ko xam. Kon ñu ngi leen sëriñ bi neen mi ngi leen di ñaanal bu baax, di leen gërëm. Di nuyu nag ministre bi nga xam ne moo yor wàllu commerce ak industrie, di sëriñ Gueye Diop, di ko yóbbanteem nuyoo ci kilifaam gi nga xam ne moo ko fa yebal, di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom la fi teewal. Di leen yóbbante nuyoo bu sëriñ bi, di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen ba yaakaar ji yaatu ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yéen, Yàlla suñu borom dimbali leen, may leen kàttan ba ngeen mottali ko. Ndax na ma ko waxoon keroog rek, bu ngeen amee ndam, ndamul Sénégal gépp lay doon, waaye bu ngeen amul ndam itam ñëpp ko yëg. Kon li baax mooy ab nit, ab jullit de nangu dogalub Yàlla, ndax Yàlla moom lu mu def rek mooy la gën. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kasiran. Kon ñi ngi nuyu ñi nga àndal ñëpp, te buñ ci tuddee secrétaire d'État bi nga xam ne moom nga àndal ngeen seq liggéey bi, tudd ci gouverneur de la région di Ibrahima Fall ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndam ak suñu doom Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moo leen toogal ci dëkk bi. Sama doom Serigne Issa Xayit wax na ci turu Serigne Abdou Lahad Ka ci maire bi. Waaye loolu lépp rek ni ma ko gisee, lu mu doon rek waxtaan da caa baax, ndax nit ñi lu bari day nekk kumpa ci ñoom, ndax ñi jiite benn yi ñëwoon nañ fa démb di ma jàmbat ci seen digg ak maire bi ay waxtaan ne dañoo bëgg di fay 300 par bis, buñ ko boolee mu nekk 6000. Maire bi wax leen ne leen li ñu gënal mooy ngeen di fay 5000 te koy def par weer. Ñu ne lee gën a bari, waaye lii gën a yomb ci ñun, ndax léeg-léeg buñ ko defee day jafe ci ñoom. Bu ñu waxee ba daaneel nag, daane man daay nag lu ci mën a am rek daañu ko jëf, ndax ndigalul sëriñ bi la. May leen ndigalu sëriñ bi nag bokkut ak impôt. Addiya moo jëm ci sëriñ bi, impôt ci dëkk bi la jëm. Daa war nit, impôt dafa war nit naka jekk ci jamono tubaab yi ba nëgë ne ci jamono sëriñ Tuubaa nii muy jafe ci nit ñi rek dina daa mel murid moom loolu dafa nekk ci seen biir xol. Addiya nag nit ñi dañ koy jaawale ak impôt, ndax bu ñu jàmbat ci dëkk bi li ñu lay wax mooy Ñi ngi joxe ci daayira sàngam, ñi ngi siyaar def daayira sàngam, ñi ngi def daayira sàngam. Loolu nag loolu bokkut ak impôt, ndax bu fekkente ne li defarub dëkk la, loolu moom impôt la, dafa war nit. Addiya nag nit a koy def ci coobareem. Dafa am nag lu leen wutale, ndax ci jamono tubaab yi biñ ko daan laaj nit ñi daanañ leen ci sonal lool, comme ni mu mette ci nit ñi rek ndax jëkk. Waaye mag ñi dañoo fonkoon lempo, dañ ko daa fay ngir xam nañ ne impôt bu amut am réew dox. Ba tubaab yi jaaxle ba jaaxle ñëw ci sëriñ bi ne ko dañoo bëgg nga dimbali ñu ci nit ñi, ndax taalibe yi kat ñi ngi leen laaj impôt te nanguñ ko fay, te gis na ne 28 yi nga laaj motul sax genn wàllaatu liñ leen laaj ci impôt, te dañ leen ci daanaka daan leen jaral seen bakkan te duñ ko nangoo fay. Yow nag nga laaj 28 yi ba noppi, ñoom ñuy njëkkante kenn ku ne di jaay la nga yoon di ko ci def. Loolu nag jaaxal nañu, xamuñ lu ko waral, ndax li gën a bari nanguwuñu ko jox, li lu tuuti ñu nanguwuñu ko jox, lu bari li ñu ñëw di la ko jox. Sëriñ bi tontu leen tontu lu gàtt ne leen li ngeen di laaj yéen ak li may laaj dafa bokkut. Li ngeen di laaj man li may laaj dama leen ko laaj ngir Yàlla, ñu di ma ko jox ngir Yàlla, ma leen koy delloo ci Yàlla. Yéen nag li ngeen di laaj laaju leen ko ngir Yàlla, ñoom it joxuñ leen ko ngir Yàlla, te yéen defulu leen ko ci Yàlla. Loolu indi différence bi. Moo tax taalibe bi joxe addiya bu doon milliard itam du diis ci xolum, ndax lam ci séntu ak lam ci gis mooy tax impôt bi nag. Kon ñoom bu ñëpp maasee ci bañ a fay lempo ba noppi, kenn ku ne bëgg ne nañ ma defaral nangam, day jëf, ndax état bu amuti impôt du mën a def dara. Maire bi itam noonu la demee, ndax waxtu wu ne yaa ngi dégg Serigne Saliou sax Moustapha bu ngeen fàttali ko 96 wala 97 waxaloon na ko boppam ci rajo bi ne ku koy bañ de fii nga koy bañee ci Touba, waaye boo génnee Touba gii ba dugg Mbàkke rek xam ne loolu fépp lañ koy fayee. Maire Touba bi nag kumpa da ci am, ndax Touba de dëkkub yërmande. Yërmande ji mooy koo fi gis rek am na kilifa, te ñoom ñeen di jiite ay kilifa lay fa teg, ndax maire bi tànnuñ ay nit rek yóbbu fa, ay këri kilifa fa yóbbu lañ fa def. Taalibe bu jaaxle nag bu demee ci kilifaam, bu kilifaam ko waxee ke jiite maire ba mënut lu may fekk si ki juróom bëgg. Ndax yaa ngi dégg nit ñi di jàmbat lu bari, waaye Touba boo xooloon taxi da ngay dégg ñu naan maire Touba mën na 4 milliards, waaye li nit ñi fayal seen bopp motul sax 1 milliard. Loolu ñu bari xamul kon nit ñi fayuñu. Li nit ñi li ci des lépp mooy projet la yoo xam ne état Sénégal moo koy am ci commune yi ak ci maire yi di ko dugal. Loolu nag day kumpa ko dox diggante nit ñi ak maire bi. Bu ko defee ñoom dañuy jàpp ne maire bi deful dara. Défendre uma leen nag, waaye ay nit buñ bokkee dara te seq ko te mënuñoo tàggoo, waxtaan da cee baax ba ñi déggoo te kenn ku ci ne xam la sa responsabilité ci mbir ma. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa ku ma fàtte ku ma fàttewut, di ñaan rek lii mu nekk misaal mu rëy, ndax àdduna soxla na ko, réew mi soxla na ko, ndax ku xam fi àdduna toll da nga xam ne àdduna dafa toll ci kiris, àdduna sépp la, njëg yi yokk, lépp yokk. Waaye Serigne Touba nag suñu borom defal na ko tawféex, lu jamono xat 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 du ko yëg. Ndax bu ngeen xoolee ba muy woote jumaay Touba daje woon ak peste 14-18 moo daje woon ak guerre mondiale. Bi mu woote jumaay Touba it moo daje ak peste ba te mosu ci afeeñ. Mboolem liggéey bu yoon bu mas a liggéey itam waa Touba ca kanam seen jaayante bañ defoon 2022 moo tombé woon corona bi feeñu ca. Kon Serigne Touba moo leen ko tàggal wali suwaay yenta yi day xusuman. Wërsëg bii nga xam ne taalibe yi am nañ ko itam, Serigne Touba moo waxoon ne ba ma nekkee ci géej gi damaa sonnoon lool ci di sàkkul taalibe yi xéewal ak barke. Nee na suñ borom xamal ma ne ma lépp loo leen di sàkkul ne nañ ci boole métier commerce.
Ndax mooy xéewalu mujjug jamono. Sëriñ Tuubaa nee na mu bind aw bayit, ba mu ko bindee daan ne a'adda lii la njëkk a bind, jannaati rabbin a'adda lii jannaati rabbin a'adda lii jannaati addin tajri min tahtiha al anhaaru maa xil majri. Ba mu bindee a'adda li ji, nee na Sëriñ Tuubaa wax ne xéewal yi sotti ku bari lool ba ak mbewte dugg taalibe yi, ñu koy jëfandikoo fu ñu ko war a def. Nee na ma am ci jaaxle, ma laajaat sama borom ne ko xéewal gi kat ba ma leen koy sàkkal defaloon leen ko ngir ñu koy jaamu Yàlla tax, waaye defaluma leen ko ngir ñu koy dugal fu ñu ko war a dugal. Nee na suñu borom ne ma yaa bindoon ci géej gi ne a'adda li jannaati adnin tajri min tahtihaa al-anhaaru maahil hijri. Nee na ma ne ko kon naa ko far. Mu ne ko boo ko faree itam taalibe yi dootuñu amati lu toll ne misqaala zarratin min rizqi, lu toll ne fe la gën a tuuti dootuñu ko amati ci wërsëg. Suñ boobu day far seen wërsëg yëpp. Nee na Serigne Touba nee na maam ci jaaxle, suñ borom ne ma soppil laam gi ak noonu, boobaa xéewal yi dana ñëw te ak mbewte dootu leen tàbbi. Kon dëkk bii dañ xam ne Serigne Touba moo ko ñaanal suñ borom wax ne wajbu lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfiha anil afati. Kon xéewal yii fi am dañ xam ne Serigne Touba moo ñu ko fàggul ba àdduna tukki, saa su xëyee da yokk dëkk bi nag. Kon yéen Yàlla def na xam ngeen ko, xam ngeen dëkk bi, projet yi ngeen fi wax itam dégg nañ ko, moo tax diisu leen ci soññu, ndax nit bu fekkee xam na lay jàngoro am yéene bu ko saafara doo ko ci soññu, ndax mooy la ma waxoon ci njëlbeen gi rek moom laay baamu tuwaat, mooy sant dafa teel waaye xarab bi dafa teel, ndax nguur gu amagut Sëriñ Saliou daa wax ngir gu amagut 40 guddi, waaye ku xam fi mu toll warul leen teg soxla lu dul di leen diglu xool fa ngeen jëm mu door mën a àtte li ngeen di jëf. Waaye waxtu wi nag nit ñi rek dañoo yàkkamti, ndax xëy na xatu jamono moo toll foofu, waaye loo yàkkamti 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 da ëpp solo rek mooy fa nga jëm ak fa nga war dem nga di ko xool ba muy leer ca sa bopp nga di ko def, looloo am solo. Rawatina dëkku Tuubaa bii moom ñoom ay jàmbaar dëgg lañu, ndax Tuubaa képp, ndax dëkk boo xam ne bu Ndakaaru jàllee ci wàllu économie moo ci ëpp, waaye bu dee ci wàllu ay nit Tuubaa ci ëpp. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Te boo xooloon ca jamono tubaab bi sax xëy na boobu Tuubaa réyagut, waaye li tàmbalee 1990 jëm suuf ba nëgë ni boo doon xool luñ def Ndakaaru bu dee Tuubaa duñ fa def sax ñett yi. Bu dee population bi day yokku nag te lam war a àndal àndut ak moom, lu muy gën a yàgg di gën a metti ci nit ñi. Touba amuti fonctionnaire, amut établissement public, amut daanaka lu néew la fi état bi am ci lu muy fay. Nee na boo ci génne hôpital yi, sous-préfecture yi ak yu ñuy demee, lu néew la fi état am. Li ci des lépp commerce la, te commerce bu kese du yokk am réew, rawat na Touba dëkk bi ni muy màggee. Ndax ci xayma yi ñu mujjoon def rek at mu jot ñi nga xam ne ñooy déclaré ñi juddu dem na ci 50,000 nit. Dëkk boo xam ne nag waxuma dañuy jóge ci bitti di toxu siwaat, waaye ña fa dëkk at mu jot dopp 50,000 nit di fa màgg. Bu yàggee loo fa def loo investir te bàyyiwoo ko xel rek, la daloon état bi ca banlieue bi moo leen mujj dal, moo leen mujj dal, mooy sàggane ko da di defar Ndakaaru ba mujj banlieue bi ñu xam ne buñ ko gëttanduwut ab bomb lay doon. Loolu mooy li am ci biir Touba, ndax dangay gis ay quartiers yu sori yoo xam ne seen digg jumaa ji ëpp na 10 kilomètre léegi, ay sareeti mbaam ak i sareeti fas ci lañuy daw ba dañoo agsi ci biir marché Ocass wala fañ jëm dana metti ci ñoom, daanaka boo yeexee bis bi duñ maay dem dëppaat. Kon loolu Lu mat a jàngat la, waaye du lis di yàkkamte ak gaawtoo, ndax mbir la mu wax ne itit bu xóot la laaj. Ndax bu fekkee dem nañ ba wax ne Touba léegi moo ëpp ay nit ci Sénégal, kon loolee te jàpp naa ne état bu mu doon it ndegam day séddale, te li ñuy wax taxe indirect yi boo ko dee xool kon Touba moo ci ëpp lu muy consommé, waxuma màggal Touba. Kon bu ñuy séddale, buñ ko bëggee jàppee rek dëkkub diine, nga xam ne dañuy mel ne kuy tollee dëkki diine yi, boobaa population bi dëkk Touba dañuy loroo. Ndax bu fekkente ne dañ xam ne Touba bu wàllu sëriñ bi jàllee it ay nit a fi dëkk doon ñu dëkk ci réew mi te ëpp fi, kon loolu it mën naa bàyyi xel. Moo tax zone industrielle yi nga xam ne junj nga ko bokk na ci di gën a farata. Sëriñ Saliou Mbacke yàlla na suñu borom dolli ay leeram, ba mu koy xalaat ba tegoon ko ci doxal Sëriñ Ahmadou Badawi yàgg na, kon xamoon na fi dëkk bi jëm. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha itam bi nga xamee ne Sëriñ Xaadim Kebe ñëw na fa wax ko ko, mu def ko yitte daan ne boo Sëriñ Issa xam Sëriñ Bassirou mi ngi toog digg bëccëg la sax weeru koor mu woo ma 2021 la war ma jumut ma agsi, sëriñ bi ne ma yitte ji daal mooy ji ma gën a ñor, ndax lii moom képp moo mën a tax dimbale dëkk bi ci jafe-jafe xat-xat yi nekk, ndax yërëm naa taalibe yi loolu. Kon yéen itam boo dikkee amaat seen xalaati bopp, ndax benn bii doyut toyu ci Tuubaa. Kon comme yàlla def na ngeen am ci xalaat rek, kon dañ leen ci ñaanal yàlla yombalal leen ko ba mu àgg ci nit ñi. Ndax sëriñ bi moom ku jëfal dëkk bi, jëfal taalibe yi rek, jëfal nga ko. Te yéen waa Tuubaa moom bu fekkoon ci wàllu saahir képp la, waxuma sëriñ Tuubaa mi fi dëkk, waaye bor biñ leen lebal mënu leen ko fay. Kon nag ku la lebal bor boo mënta fay, loo am sànni cër ngay def. Kon loolu ñu ngi leen ci soññu, ngeen def ci yitte, gën cee def taxawaay, ngeen xam ne sëriñ bi la mu waxoon président bi keroog rek moom lay waxaat, te ñu ko jëkkee loolu lañ daa wax. Da leen daa wax ne lépp yëpp soxla su ma leen di wax rek mooy soxla taalibe yi, waaye bu dee li man ci sama jëmmi bopp rek, taalibe yi ma Sëriñ Tuubaa boole li ñu may jox mënuma koo jëfandikoo. Kon li ma ëppal solo rek mooy lu ngeen def ngeen jëf ko mu jëm ci nit ñi. Loolu rek sëñ bu ma dee fàttali te leen xamal ne foofu mu nekkoon fa la nekk, te du dañ di fa nekk mukk. Ndax damay wax ne Sëriñ Tuubaa la mu waxoon rek ci diggam ak tubaab yi ba mag ñi dajaloo, ndax boo fitna ji ko tubaab yi fitna di dafa metti. Léegi sëñ bi tàmbale bind ñu di ko woo, fitna ji metti, ñu yërëm sëriñ bi ne ko dañoo bëggoon de diw ak diw nga doxale ko sa digg ak tubaab yi, ndax xëy na ñoom ñooy gën a mën a maslaa ak ñoom, te boobaa xëy na li ñuy ñaaw njort ci sa digg ak ñoom bu yàggee mën naa dañ. Sëriñ bi digle ñu wax ba jeexal, mu ne tekk ne leen sama digg tubaab yi de kenn doyuma ci moom, ci ñoom ku dul sama jëmm, ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp wala ñu xëpp wala ñu xëpp la, man nag mu ni suma xupp mu ni suma xëpp. Kon nag li ñuy war a sant yàlla Sëriñ Tuubaa nag mooy képp ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa kenn mënu laa xupp, kenn mënu laa xëpp. Ñun ñii nag bokkuñu ñoom, waaye loolu nag ñoom ñooy sunu kaaraange. Kon yàlla nañ fi yàgg tànd ak wér te yàggal fii ñëpp, suñ borom teel a nawet bi te barkeel ko, te mu mel ne Cheikh Mamadou Fall daa naan yàlla boom cëng bañ a coos. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.